Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Gars yi, non, c'est exceptionnel sama gars yi, c'est extraordinaire gars yi. Débat très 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 tendu entre Bouba Ndour ak Mansour Docteur. Gars yi, nekk na débat boo xam ne bu exceptionnel la, ndax ñoom ñaar dañuy wax ci FMI. Léegi Bouba Ndour, ñun ñëpp xam nañ ko ne maanaam képp koo xam ne dafa jël part ci jàkkaarloo, dafay ñëw jëm la freiner wala mu lay jéem a jaay ne moo la ci ëpp xam-xam. Mais gars yi, tey nag moom daje naag ku ko gën a intellectuel, daje naag ku ko gën a nandite, daje na tamit ak ku ko gën a xam. Mais man sama problème mooy Bouba Ndour bàyyiwul saa mu àggale, daf koo kar rek directement bëgg ko arrêté, te au lieu que xamul sax fan la Mansour jëm. Gars yi, moo tax tey Mansour moom en tout cas tàng na jër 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 jër. Non, duñ sori, nañ àndandoo ñu seetaani en jàkkaarloo bu neex bii sama gars yi. Seetaan leen ko feebar nag, damay def jàngat bu ama ama am solo. Ñu dem seetaani ko bu après am ngeen possibilité ngeen def seen jàngat si li nga xam ne moo di commentaire. Mais Bouba Ndour sama gars yi dootu ko defati quoi. Ay ci ñu dem seetaani émission bi.
Li ngay wax ni da nga wax en tant que profane. Mais xamoon liñ jàngale. Léegi ce problème d'interprétation des mots moo indi problème au Sénégal. Et c'est en langue anglaise. Ñu bëgg ko traduire en français, après bëgg ko traduire en wolof. Et termes yoo xam ne existé wul suñu làkk, dafay indi problème. Benn FMI ay termes am la yor. Ba pare amal ko diplôme bu ñuy wax certification. Xoolal: gestion de la dette, rapport de la dette, relation avec les bailleurs de fonds. C'est un certificat du FMI. Vas-y Bouba, man je suis là. Vas-y, de xoolal la ma laaj ci jàngal dina ko. Vas-y, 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 amul problème, am.
Si ça enrichit le débat.
Mais parce que en fait je ne suis pas trop d'accord avec li muy wax. Parce que Yàlla def na ñuy làkk anglais dégg ko.
Misreporting.
Non, déedéet.
Hidden.
Hidden du hidden. Hidden debt. Mooy dette cachée.
Waaw.
Les propos de directrice u kii
De la dame.
Waaw.
De la dame. Comment elle s'appelle?
Bulgare bi.
Waaw, la Bulgare.
Kii yam Ses propos li ngay wax.
Catalina. Georgieva.
Li ngay wax ak les propos.
Waaw.
Waaw, mais dama la laaj, bàyyi ma eggali wala ma noppi nga.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Parce que da nga wax rek benn affaire mu xaw ma interpellé.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Waaw, parce que non, dama dégg naa di li femme bi wax.
Waaw, vas-y.
Li femme bi wax.
Waaw.
Waxul, dafa ne dafa wax misreporting.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ba pare wax hidden debt.
Waaw.
Ñaar yëpp la wax. Wax uncovering. Uncovering mooy sulli. Génne lu ñu muur, ñu muri ko. Mooy cover mooy. Mooy muuru, mooy sangu. Uncover mooy muri.
Waaw.
Dévoilé.
Dévoilé. Xam nga li ma la bëgg a wax. Xam nga, les mots ont leur sens. Donc boo parce que dafa am benn kii bu vicieux bu nekk entre misreporting ak hidden debt. Non, xaaral rek. Xam nga misunderstanding. Moom mooy incompréhension. Mën na nekk lu involontaire.
Ak malentendu.
Ah non, malentendu. Defal ndànk rek. Lu may wax nii du ay chinois. Dégg naa anglais.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, sinon du ma toog fii di ko.
D'accord.
Dama ne malentendu mooy lan?
Réew.
Ah, incompréhension.
Bu dee wolof, Waaw, bu dee wolof la ñuy wax.
Non, misunderstanding mën na nekk lu indépendant de la volonté de la personne. Maanaam lu nit ki tey loo làq, xam nga fan ko làq. Te day changer tout le sens de la chose bu ñuy wax ak Sénégalais yi.
Non.
Ah, comme nee nañu dégguñu anglais, ci beneen làkk la. Man dégg naa anglais te lii ngay wax nii. Ak la femme ba wax nii la def.
Waaw, léegi dama lay laaj nga traduire ma dara. Misreporting.
Nga ni?
Misreporting.
Mooy que non, mooy misreporting mooy que li mu reporté baaxul. Mooy que li Mooy ma déclaration bu baaxul.
Non, miss booy baaxul. Miss mooy déclaration baaxul.
Mooy waaw. Waaw, mais
Waaw, ba léegi Buuba, xam nga léegi.
Waaw, mais tontu naa la kay.
Non, Buuba, li nga tontu xam nga du loolu. Mais léegi da nga war sax léegi dégg anglais.
Mais non, defal na, non, mani.
Waaw, léegi Buuba, I miss you.
Ay.
I miss you. Léegi lan laa def?
Ñu lan?
I miss you.
Nam nga ma.
Ah, léegi misreporting, est-ce que léegi miss boobu loo koy traduire?
Nga ni?
Miss, I miss something.
Mais non, mais.
Dama naan dama la jox naa la miss, I miss something.
Waaw.
Léegi lan la loolu?
Nga ni?
I miss something.
Yow xam nga.
Defal ndànk Buuba, xam nga miss something.
Mais xam nga Wuyu ma, wuyu ma.
Defal ndànk, xam nga Buuba. Soo tëtër, xam nga Buuba, xam nga lu grave.
Mais je n'ai jamais eu, xam nga, non, malal, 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 ngir Yàlla rek.
May ma xoolal, gis nga, gis nga.
Waaw, dégg nga, xam nga lu mu ci jàkkaarloo, xam nga jàkkaarloo dëgg, jàkkaarloo jàkkaarloo.
Du affaire jàkkaarloo.
Non, dafa na xam.
Da nga toog, non, xam nga lan la der.
Boobu affaire du affaire làkk.
Non, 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 Xam nga lan mooy problème?
dafa affaire làkk. Booba du làkk.
Xam nga lan mooy problème bi? Xaw ma, xaw ma, xaw ma.
Waaw, léegi dama ko article bi.
Xaw ma ban.
Dama ko article bi.
Waxuma article bi, dama ne la waxuma article.
Nations
Li ma
Gars yi, Bouba Ndour leen la war a bàyyi quoi, mooy que di jaay nit ñi intellectuel ak di jaay nit ñi que ne dafa jàng. Fii loo jàng-jàng am na ku la gën a jàng quoi. Yaakaar naa dette cachée bi ñuy wax nii bu dëgg la. Bouba Ndour am na droit nag ne FMI génne na li nga xam ne moo di ab rapport, maanaam fësal na, dëggal na ne bor bi lu am la, li ñu doon nëbbu feeñ na, dëgg la. Mais bu mu ciy jéem a indi affaire intellectuelle quoi, ndax xamul fan la Mansour jëm. Te Mansour dafay signifier les, dafay wax les significations des termes, comme lu mel ni dette cachée. Ñu bëree bëri dañ koy dégg mais xamuñu signification bi dëgg. Si loolu nag loolu ñëw, Bouba Ndour kar ko nag di ko jaay ne moo ko gën a jàng. Mais sama gars yi, finalement daf caa jëlee humiliation yi méttee métti, ndax ñun ñëpp ñun d'accord nañ que ne Macky Sall moom dafa nekkoon ci réew mi doon def lu ko neex, en tout cas doon jël alalu askan bi di ko saax saaxee. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. En tout cas FMI tey bu dikkee wax lii, dafay dëggal wax Ousmane Sonko ja. Kon yaakaar naa képp koo xam ne am noonu Sonko nga wala ku daan weddi ay waxam nga, yaakaar naa tey jii nii miig ngay def, miig ngay def, noppi ngay def, da ngay noppi, doo am dara loo wax. Ndax FMI, directrice bu FMI ñëw na dëggal dëgg-dëgg li nga xam ne moo la Macky Sall def. Mu nekk nag bor boo xam ne bu bëree bëri la, waaye itam FMI ñu koy xaar ci réewum Sénégal, ndax war na fi ñëw dikk. En tout cas pare na pour jàppale Sénégal daal. Loolu lépp nag nekk ay ndam yoo xam ne yu rëy rëy la. Kon yaakaar naa ñii fi nekk waruñ def lu wóolu leen. Kon yaakaar naa ku taxaw di leen jéem a dingat wala nga leen am leen doo leen wax, ñun duñ mën nañ la may jàppe nit quoi. Mais gars yi, Bouba Ndour, man dama leen bàyyi ngeen def seen jàngat. En tout cas tey moom, billaahi, bu tëddee dina nelaw, ndax lu nekk dégg na ko tey. Tey moom humiliation bu méttee méttee métti métti moo ko dal ci TFM. Man nag lii moom du ma mas a bett si moom quoi, ndax Bouba Ndour, man seetlu naa képp koo xam ne invité nañ la, en tout cas dafay wax dëgg tamit, moom du far. Mais maanaam daal moom daal da ciy dugg moom ëpp daal, day sóobu ci mbir ma ëpp. Mais tey de moom dootu ko defeti moom. Tey moom daje naag ku ko gën a intellectuel, daje naag ku ko gën a jàng, sama gars yi. Mu nekk nag loo xam ne doy waar la. Mais en tout cas Bouba Ndour, man fi ma koy félicité mooy que moom faralul ma Samba, faralul ma Demba. Moom en tout cas li mu bañ mooy maanaam FMI daal di fësal rapport que ne Macky Sall daf doon lépp, maanaam benn nitu APR jóge fële bëgg a wedd loolu wala mu bëgg ci xëpp suuf. Loolu nag moom du ko d'accord mukk. Mais tey moom en tout cas tey moom daanu na quoi, sama gars yi, daanu na, daanu na trop trop. Ndax Macky Sall, yaakaar naa Macky Sall daal bopp bee rëy quoi, sama gars yi. Man seet naa ñi nga xam ne tey jii dañuy jug pour di ko, maanaam daal dañuy jug pour maanaam di gën a dëggal ay waxam à tout le temps. Boo xoolee faaw ñu am ay jafe-jafe quoi, sama gars yi, loolu mënul ñàkk. Mais boobu rëy bee ko waral quoi, mais da ngeen koy comprendre, sama gars yi. Mais en tout cas man daal dama leen bàyyi ngeen def seen jàngat ci commentaire yi ci ki nga xam ne moo di Bouba Ndour. Ndax Bouba Ndour mii tey jii li nga xam ne wax na ko mooy li nga xam ne moo am, wala itam yéen jàpp ngeen que ne Bouba Ndour xam-xamam màccagul jëm ci mbir mi. Loolu lépp daal en tout cas mën naa leen bàyyi ngeen def seen possibilité ci commentaire yi. Mais bu leen fàtte tamit ngeen di abonné, di partager, di like, sama gars yi, ndax chaîne bii nii daf leen dañ leen ci indi lépp loo xam ne ñeel na xibaar, moo xam biir réew wala biti réew. Kon abonné leen, ngeen activé cloche notification yi, sama gars yi. À la prochaine, jaa ngeen jëf.